Danga koy xam te xam fa mu jëm. Yéen xamu leen maam Saraay ma Fall, xamu leen fu maam Saraay ma jëm. Yéen ci seen i bànneex ngeen jëm. Bu leen fontoo nit ñi, ñu leen di wax mooy dëgg. Ah, daayis na ci wéet nag. Nit wax na ko sax ñu dóor ko mu doxe ca dee. Waaw, nit wax na dëgg ci yoonu murit, ñu dóor ko mu doxe ca dee, mu feebar ba dee ca. Mais nag bu dee dóoree rek da ngeen rey murit yëpp, waaye seen kàcc yi moom da ngeen ko bàyyi. Waaw, dara nag lu mu leen jaral jaral nañ lu ko raw. Am na wax yoo xam ne tiguwul fenn. Kulliyat yi jooju nga wax la woo ibada, kulliyat yi la woo ibada kay jeex na. Kulliyat yi la woo ibada dafa tekki ne sama xasida gën jullee koor, dafa koo tekki. Lan moo tax ngeen di fenal Sëriñ Tuubaa di wax waxam noo xam ne waxewu ko noona? Nitu Yàlla ko topp yonent bi fenal ko, fenal yonent bi ñoo yem. Te fenal yonent bi ku ko def te tey ko da ngay dem safara. Sëriñ Tuubaa mi ngeen di fenal moo leen di yóbbu safara. Gëmu leen ne moo leen di yóbbu safara nag, waaye moo leen di yóbbu. Billahi illati laa ilaha illa huwa, ku ci bàyyiwul toog ci sa kanam mbooloo ngay falsifié wax Sëriñ Tuubaa di ko waxe ni mu déwnewul, di nga torox àddina, di nga dee lakk, ku ñu bind mënu ci dara. Te man sax ki gandigal maa leen ko wax. Bàyyi leen wax Sëriñ Tuubaa ji ngeen di wëlbati. Waa ji li mu wax ci bayit bi dafa tekki li mu wax ci wolof. Xanaa ñu ko wër ay dof lañu. Yéen bu ngeen wëree nit muy wax lu dul dëgg, lu ngeen bëgg bëgg Sëriñ Tuubaa du ngeen seetantal. Bëgg du teree yor sam xel, bëgg du teree seet yoon. Murid yi bàyyi leen bu ngeen waree tee nit muy wax lu dul dëgg ngeen naan ko est-ce que am leen fulaay ne ko li nga wax nii c'est pas vrai, wax ja yem fa. Man Cheikh Gueye day murid yëpp génnoon ci murid ba ma des ci laay continuer bis bu nekk ma di ko wax, waaye fenn wu ma fi dégg nag dinaa ne lii moom du dëgg. Te nag ko xamadi laa ci bu ma dee wax dëgg, Yàlla ma bindee noonu. Waaw, Yàlla moo ma bindee, su ma la dee wax dëgg sa orma jeex na pour man. Ndax man damaa yaakaar ne kuy fenal Sëriñ Tuubaa ku nekk ne ko fenkat nga dagan na. Koo xam ne lu jóge ci moom ñëpp gëm ko, loo jële ci moom nay lu wér. Bàyyi leen wax ak seen bakkan bii tey waxal Sëriñ Tuubaa li mu wax. Sëriñ Tuubaa nee na koor lu dul koor mënu ko wecci ca waxtu wa, ma nga ca Majmuwatul Mustamila. Julli lu dul julli mënu ko wecci ca waxtu wa, laa leen wax nii. Sëriñ Tuubaa lépp lu ngeen dégg nit ne Sëriñ Tuubaa nee na mu juyoog alxuraan ak addis, waajo day kàcc, waxul dëgg. Loolu moom ñi dul murit laa koy ñaan, ñi dul murit laay ñaan loolu. Lépp lu ngeen déggati am murit yëkkati ko wax ko ba eggal te dëppawut ak aaya, dëppawut ak addis, lam wax du dëgg. Sëriñ Tuubaa waxu ko. Ku ne masikan bil kitaabi maskada riiri biyadil qaidil basiril muini, wax feneen ne waman lam yakun, wax feneen ne kitaabun bi i narju minallahi rahmatan wa nanju bi i dunya wa uxra minal karbi. Waxaat feneen ne waman lam yakun da'ran bi i za tamassukin faqad qaada o iblisu man lam yasal xiba. Loolu la Sëriñ Tuubaa wax, te loolu dafa weddi waa ji jiital lu ñuul teg lu weex. Sëriñ Tuubaa nee na na ngeen jàpp ci alxuraan ni nga xam ne noonu la silmaxa di jàppee ci tumag koy xool te di ko gindi, di ko wammat, di ko dimbale ba ko yóbbu. Na mu koy déggale fu mu jàdd mu jàdd fa, na ngeen toppee alxuraan noonu. Sëriñ Tuubaa nee na kitaabun bi i narju minallahi rahmatan wa nanju bi i dunya wa uxra minal karbi. Sëriñ Tuubaa nee na alxuraan ci moom lañuy yaakaare yërmande ju jógee ci Yàlla, waxul ci xasida de. Xasida yi nag daf cee am yi ñuy wax quraani yu. Xasida yi quraani yu yooyu Jàng ko yëmut ak jàng alxuraan, déedéet, ndax xasida yooyu Sëriñ Tuubaa moo ko def, bokkut ak waxi Yàlla dara ci côté maqaama ya ak daraja ya. Waaye kuy jàng alxuraan na mu waree di teg ko fa Yàlla teg lu alxuraan, def la mu santaane, bàyyi lam tere, boo ci boolee di jàng xasida quraan yi yooyu moom dana la yóbbu. Waaye képp ku ci ngoy ci xasida quraan yi yooyu di ko jàng te sànni alxuraan ca àll ba, di nga jàng ba dee te du la jëriñ dara, te boo dee da ngay lakk, kenn mënu ci dara, ndax Sëriñ Tuubaa li wax dafa leer: wa narju bihi dunya wa uxra minal karbi. Alxuraan ci la ñuy mucce fii ci àddina, alxuraan ci lay mucce, ci la ñuy mucce fële ca àllaaxira. Sëriñ Tuubaa wax na ne wa man lam yakun da'ran bi iza tamassukin faqad qaada o iblisu man lam yasal xiba. Maanaam gis nga alxuraan ji ngeen di daaneel di yëkkati xasida yii, Sëriñ Tuubaa nee na alxuraan moom ngeen di daaneel, ku ci jàppul def lim santaane bàyyi lim tere, loo mën a nekk iblis lay womat, nga xam ko ak nga ñàkk koo xam. Loo mën a nekk iblis moo lay womat, moo xam nga xam ko, moo xam nga ñàkk koo xam. Loo mën a nekk iblis moo lay womat, moo xam nga xam ko, moo xam nga ñàkk koo xam. Naafiq nag biir ga day ñuul kukk, biti ga weex tar, mu dàq julli dàq jaamu Yàlla. Naafiq biir ga day ñuul kukk, biti ga weex tar, mu mën a mu mel ni jullit ñi te du jullit. Jullit dëgg nag bu taq munta ñàkk na kaw ga faggate biir ga weex tar, ni ko maam Cheikh Ibrahima Fall jàngalee. Kaw diir boo ci taggee ñànk tang ba génne ko yàq day weex tar, te boo ko romb ak sa mbubb mu weex moom kaw diir mu ñuulal la kukk. Moo taxoon maam Cheikh ne lu nama ñaaw ne féete kaw te suñ biir rafet, loolu mooy malaamatiya. Waaye kii nag moom du malaamatiya, kii moom naafiq digg dëgg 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 ni muy solo la waa ji solo, sol lu ñuul ci biir, fab lu weex teg ko ci kaw. Loolu mooy nëbb kéefër ci biir, di woote ngëm ci kaw. Dal Yàlla teg lu ci, teg lu ci sellal. Sëriñ Tuubaa nee na maasikan bil kitaabi maska dariri bi yadil qaidi al basiri al muini. Moom li mu nekk te sant nu nekk ci loolu, lenn ci loolu lay bëgg a wax. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne moom ci alxuraan la jàpp, jàppiinu gumbo gu jàpp ci loxob ku koy wommat tey gis te bëgg koo dimbale te bañ koo te bañ a am yéene sànni ko ci kamb. Basiril muini. Ñu ne ko ndax lan? Mu ne ndax wa uwa asi wa rifati wa kunuusi wa bi i attajin qiyaadal xaruni. Maanaam alquran, sëriñ bi nee na moo di teraangaam. Alquran, sëriñ bi nee na moo di yëkkateem, moo di yëkkatikoom. Bu tiimee ay nawleem ba ñàkk nawle, alxuraan a tax. Alxuraan moo di ndàmbam li nga xam ne lépp lu muy yaakaar ci biir la nekk. Alxuraan nee na man bi iraama rawda saabin anidin qaada u taayi an la u an mururi. Maanaam lépp loo xam ne dafa jafe, dafa sonle, nga bëgg koo tàggat ba mu wommatu topp la, soo ko tàggatee alxuraan dina la topp, dina ne nuut, dina ne ner. Te nag wa faxri wa urwati wa jalisi bi ahadisi sil masaya al makini. Wa faxri wa urwati wa jalisi bi ahadisi sil masaya al makini ahmad al amidina ahmada qawsi wa li rabbi bisawatil karkuni. Maanaam wa faxri, Sëñ Tuubaa nee na alxuraan moo di tiitaram, wa urwati mooy sama xaabaan gidul dog nga xam ne ci laay ngoy ba àllaaxira. Jaawartu laa bi kitaabihi ila duxuliya jannatu. Wa jalisi mooy sama toogaale, moom laay waxtaanal bi ahadisi sil masaayil makini. Ma boole ci nag addisi borom mayya, borom tedd nga ja, borom daraja ja. Kon alxuraan ak hadis ci la ñu yónni, ci la ñu Sëñ Tuubaa teg. Te sil masaayil makini mooy ahmadul hamidina ahmada xayri ahmada xawsi wali rabbi bisaawatil karukuni. Maanaam man daal damaa jaaxle daal. Man daal gone yi daal ni ngeen amee dëjërleeg bopp ak man a kàcc di wax lu ngeen tegul fenn. Man Maanaam buñ leen wëree rek ngeen naan mbel mbel mbel, li ngeen wax dara du ci dëgg. Bu njëkk nag benn atu rek ngeen amoon, atu bi ngeen amoon mooy ku leen weddi ngeen ne ko da ngaa bañ Sëñ Tuubaa, da ngaa contre Sëñ Tuubaa, da ngaa bañ Sëñ Tuubaa, contre Sëñ Tuubaa kay ak ñàkk xam maqaamam Sëñ Tuubaa kay munta wees nga taxaw di wax loo xam ne da nga koy wax ne Sëñ Tuubaa ko wax te du dëgg. Loo xam ne ku ràññee lu bon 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 su ko déggee te gëm ne sëñ bee ko wax day génn ci Sëñ Tuubaa for. Xam nga noon bu nite sax moo gën soppe bu dof. Gaay yi nag duñ soppe yu dof, soppe yu jaamu seytaane lañ te bëgg koo def ci Bàmba ji. Loolu du jàll, bu leen ko sax xalaat. Fii lu tollu jëm ci kanam yoonu murit ku fi fenete ñu ne la fen nga. Loolu moom sunu bakkan yi lañ ci gar. Te ndax maa ngi sant Yàlla nag, ndax léegi man damaa bi jaawoon di ko wax, waaye léegi gis naa ko amagul ab sikki mi ngi koy wax, kon dana continuer. Gone murit yi jàng te bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa ci yoonam bi, maa ngi leen di dénk, ma dund ak ma dee moo ci yem. Ku ci jàng te ràññee na nga liggéeyal Sëñ Tuubaa ci foo déggee ñu koy fenale nga weddi ko ba mu set wicc, nga indi dalil yu wér pëng wax na ko li nga wax du dëgg. Ndax nit day nite, nit lu mu bëgg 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 nit soo ko dee duural lu dul dëgg, bu dee xalaat du ca ànd. Waaye li may dox ci gàttal daal mooy Sëñ Tuubaa daal lépp lu ngeen dégg ñu waxal ko ko ne moo ko wax, mu juyee ak Alxuraan ak hadiis, ka ko wax day kàcc ak ku mu mën a doon. Loolu moom li ngeen ko def téere ngeen takk ko seen liggéey te ngeen jàngi nag, ndax lii ñu leen di dugal lépp ñàkk a jàng moo leen ko yóbbee. Ku ci sa bàyyi yóbbu ca daara ja jàngaloo la, soo demee ba fer ijji rek ñu ne la maraaxib doy na, marasalik doy na, nangam doy na. Dëgg la, doy na, waaye ki bind maraaxib fan la jaar ba bind maraaxib? Lan moo tax Sëñ Tuubaa ne wa man naakumu ani taallumi fa huwa xalifatu laayini al mujrimi wa man naakumu ani taallumi fa nahyuhu ila dalalin yantami al ilmu wal amalu jaw araani li xëyri daarin yajlibaani. Ba noppi lenn ci murid yi bëgg a féetewoo rek ñu leen di fenal ci sëñ bi loo xam ne teguwul fenn, ñu naan askay. Am na sama benn mbokkam jullit moo xam ne sama sëriñ la, ni ma ko bëgg sax moom xamu ko, waaye ndof gi waa ji di wax ndof gu mel noonu moo nekk ci moom, moo tax mënuma déggoo ak moom. Xam nga lisaanul xaal dafa am, lisaanul maqaal dafa am. Lisaanul xaal mooy al amalu saali, lisaanul maqaal nag mooy toog foofu rekk di wax, te li ngay wax sax bu doon lu jub te defuloo ko ñu mën laa àtte ni man mii, ndax man li may wax jub naa defuma ko, xëy na xëy na xëy na waaw xëy na waaw xëy na waaw. Ndax wóolu sa bopp, wóolu ku du makrulaay moom ki pet rek moo koy wóolu. Waaye nag li wér te wóor mooy am na nit ñoo xam ne daal dañoo war a noppi, te yoonu murid dong nag ci la lii am. Boo demee ci kër Baay Sidi Hadji Malick Ibn Ousmane, bis boobu firee bayit bu dul dëgg dinañ la dëggaate daal wax nii, danañ la saboté, dinañ la wax ne doo dëgg, li nga wax du dëgg. Sëriñ ba dina la woo ne la neel mu téye sa làmmiñ, li nga wax sëriñ bi waxut loolu. Sëriñ Tuubaa dong laa gis muy ku bind lu wér péng ñu di ko wëlbati di ko fen, teg mag ñi ne pat, kenn du ci wax. Waaw, kenn du wax, ñëpp naan pat. Yow daal samaam buñ doon moo bind Yàlla sax nga ne waa war naa mën a ne. Yow xam nga ci dara, doom day niroog baay ba, bu sa maam bindee Yàlla kay war ngaa xool sa bopp. Boo tëddee guddi sàngoo sa malaan, xalaatal ba xam ndax yaay doomi ki bind Yàlla am déet. Waxu dof yooyu nga xam ne loolu sax jeex na, waxatuñ ko léegi. Waaw, loolu sax jeex na, waxatuñ ko léegi, ndax loolu moom ku ko fi wax ba Sëñ Muntaxa dégg la, bu la woowee ah xanaa nga tuub ba tappale dama nekk ca, waaye ca kanam moom da nga ko weddi. Waaw, Sëñ Tuubaa woowuñu ci lu dul Alxuraan ak sunna, jàngalu lu dul diine yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nadaafatu u kulli min allaxwi tax aran wa sunnatu u insha rabbi ubayinu. Ci nes mu amat dong la ci lañu Sëñ Tuubaa woo, Alxuraan ci lañu woo, jaamu Yàlla gu set wecc gu sell gu jëmm Yàlla tax ci lañu Sëñ Tuubaa woo.
Am na nag nit ñoo xam ne ngem bi Iblis lañu ngemboo ba noppi dugg ci yoon wi, defe ne mëneesu leen a xàmmee, waaye dañ leen xàmmee de, danañ leen génn benn par benn ba ngeen jeex tàkk. Yaa ngi dégg? Ñooñu ngay gis noonu, dara yitteelu leen, dara yitteelu leen lu dul ni li ci poosi gaay yi. Bëgg nañoo tedd te nanguwuñoo liggéey. Te doomi Sëriñ Tuubaa yi ak sëtam yii, ku leen xool di nga xam ne jaamu Yàlla ak liggéey moo gën bëgg a taxaw di fenal Sëriñ Tuubaa ngir doo loo dundee. Dee leen siyaare ji sëriñ su baax si, tey seet seen melo yi. Yaa ngi dégg? Barki démb laa dem Kansu Rahman, ma dem seeti Sëriñ Moodu Xabbaan moom Sëriñ Abdourahman moom Sëriñ Mandumbe. Waaye fa ma ko fekk ak la ko wër ak nam ko def ak la mu nekk, yéen taalibe war ngeen a xool ci ñooñu, ngeen roy ci ñoom. Àll la woon boo xam ne ab carrière fa nekk, ay doj, ay kàmb, ay ngabar ngàbb. Ba Yàlla bindee asamaan ak suuf ba léegi, ña fa dëkk ca wet ga mosuñu cee xalaat leen lu may du ko xool. Sëñ Modou Xabaana fa dem toj àll ba, deqati xeer ya, defar ko ba mu ne boy, mu def fa tool bu mag, samp fa daara, dafa yar ay gone, di fa jàngale diine, ne ci biir àll ba ba nit ña fekk ko fa. Léegi ñu ngi koy tàmbalee wër. Keroog ba ma fa demee la génne kaamil bi nga xam ne moom la doomam bind teg, ne ma sa doom ji de moo bind kaamil bii ba noppi, léegi mi ngi ci njàngam xam-xam. Kooka du toj ay géew ci waxal Sëriñ Tuubaa lu mu waxul, ndax baayam yar na ko. Yéen ak seen baay yaru leen ci dara, ci nàmbaraake tappale dong ngeen nekk, li ngeen nekk tegu leen ko fenn. Jàngi leen diine ngir jaamu Yàlla, liggéey ngir tedd. Waa kër Sëriñ Tuubaa ci loolu la ñu ne. Ku dem kan su Rahmaan day li nga xam ne ku Sëriñ Tuubaa yar ku ne fam la teg, boo fa tegee te jóguloo fu ko fa fekk naw la. Ku dem Bustaanul Arifin di nga xam ne Sëriñ Tuubaa ci boppam am na nit ñu nekk ci kaw suuf ñoo xam ne ku bëgg a roy Sëriñ Tuubaa ci ñooñu ngay xool. Jaamu Yàlla ak liggéey moo nekk ci yoonu murit. Waaye lii gone yi bëgg a def, koo ca gis ma nga def mbubb mu toll ni loxo yi, mbubb yoo xam ne yi fukki mbëri làmb boo ko ci dugaloon mën nañ caa sangu. Ngay lippir lippiri sama naay burab tan takk mbaxtu mi moo xam ne boo siggee da ngay daanoo ko jóg ay 2 kilo nekk ci ngay gangar gangaree. Foo toll naan xasida nii, xasida naa, xasida nii, xasida naa, boole koog nag di gotti Yàlla, di gotti yonent bi, di gotti Alxuraan, di weddi li Yàlla santaane woon, di weddi li yonent bi santaane, dajji li yonent bi. Dafa nga ne moos bu xasida gënoon Alxuraan, bu xasida gënoon julli, soror bi dana tiim daare kaamil. Bu xasida gënoon julli, kon fa Sëñ Abdulaat tabaxal Sëñ Tuubaa def fa xasidaam ya du tiim jumaa yi Yàlla ji ñuy jullee. Demal Tuubaa nga xool, Sëñ Abdulaat we dina la de. Bu fekkee xasida moo gën julli, demal nga xool fa mu defal xasida, xool fa mu defal julli. Yéen ay dof ngeen rek, yéen da ngeen natti mbax gayu ay ci ay gis nga ay tëmbiri keleng. Xam nga baat boobu moom kenn xamu ko ci wolof ko ma mooy ay tëmbiri keleng ngeen. Yaa ngi dégg? Ay nit ngeen yoo xam ne da ngeen a am daraja. Yaa ngi dégg? Ku leen gis defe ne ay nit ngeen, te bu ngeen waxee du amuleen seen xel yi tegul ci seen nekkul ci tegul ci yoon. Loolu moo di am timbiri keleng, koo xam ne ko gis ne waa jàngi te su waxee nga xam ne kii tekkiwul dara. Ku dem Touba xool ko, di nga xam fu Sëriñ Touba teg julli, di nga xam fu Sëriñ Touba teg koor, di nga xam fu Sëriñ Touba teg xasida ya. Sëriñ Touba léppam Yàlla dong la, léppam yonent bi dong la, léppam Alxuraan la ak sunna, léppam lislaam kese la. Lislaam ju sell ju set ju àndut ak ab rax moo ko jotaloon ak tubaab bi ba tax fu nekk mu jëmee ko fa. Bàyyi leen yoon Sëriñ Tuubaa wi ngeen di tilimal, bàyyi leen seen yoon Sëriñ Tuubaa wi ngeen di yàq, bàyyi leen yoon Sëriñ Tuubaa wi ngeen di tilimal, bàyyi leen yoon Sëriñ Tuubaa wi ngeen di yàq. Ñi koy dégg di ko gëm naa feq tax ñu di ko gëm, ndax mboolem ñi koy gëm te lu ñuy murit dañoo jàng. Kenn ku ci nekk añaane ngaa dem xool li Sëriñ Tuubaa bind te luñ ko fenal nga ne dégg leen murit yi nee na Sëriñ Tuubaa nee na. Dellu leen ci li Sëriñ Tuubaa bind ngeen jàngi ko, jàngi leen li Sëriñ Tuubaa bind ngeen xool li mu bind, ngeen xool li gaa yi di kàcc ci mbedd mi di wax, ngeen liggéeyal Yàlla Sëriñ Tuubaa donte du ngeen ay murit.
Am leen honnêteté intellectuelle bu toll ni ngeen jàngale Sëñ Tuubaa bind, te su ngeen déggatee murit bu wax lu dul dëgg, man li ma bëggoon rek mooy bu murit waxee lu dul dëgg, ku dul murit taxaw ne ko waxul dëgg, Sëñ Tuubaa waxul loolu, ndax loolu rek moo koy faj. Waaw, ndax ñun bu ñu waxee ne yow doo taalibe, yow da ngay yàqkatu marché nga, yow nangam nangam, yàqkatu marché laa kay. Bu fekkente ni kay yow da ngay trafiqué dugal ci marché bi marchandise mu buur di tere di danaa nekk yàqkatu marché. Li ngeen bëgg a dugal ci yoonu murit yéen gone yi dafa mënut a wéy, te nag xam naa ne du wéy, ndax man de Urasul Irada ba ma ko wootee ak léegi defuma ko daayira dem di siyaare gi sëñ biir ko yóbbul addiya. Waaye li may woo nit ñi mooy ku ci déggate fen wun fenal Sëñ Tuubaa te murit wax ko nee ko waxul dëgg. Waaw, ku ci déggati ku dul murit bëgg a yàq Sëñ Tuubaa na nga ko indil dalaa il yu leer yi ko tax ne muut. Waaye nag ku ñuy jiiñ ak ndëmm doo seccoo yeeli gone, loolu waxi mag la. Ku ñuy jiiñ ak ndëmm doo seccoo yeeli gone, loolu waxi mag la. Sëñ Tuubaa mii nga xam ne nit ñaa ngi ko ne fang ngir bëgg koo yàq diineem ji, ngeen nekk ci yoonam bii di wax lu tax ñu di ñu la ñooña wax doon dëgg. Mbaam buy nguux ngelaw su gisab caagri mu ta wax, waaye caagri baa ji moom caagri du caagri bu baax de, déedéet, caagri boobu du bu baax de. Ku ko naan di du reese fi àllaaxira lay reese ji. Li muy wax dara du ci dëgg.